Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ci ndigalul Sëriñ Abul Baraka Mbakke, xalifa Cheikh Mamadul Fadal Mbakke, Sëriñ Murtala Mbakke ibnu Cheikh Mamadul Fadal Mbakke mi ngi leen di jottali kàddu yi cant yu ànd ak ngërëm ak i ñaan, bàyyi ko ci Sëriñ Abul Baraka Mbakke, xalifa Cheikh Mamadul Fadal Mbakke, jëm ci mboolem buntu kër yi njabooti Cheikh Mamadul Fadal Mbakke ak mboolem seex yi ak jëwriñ yi ak taalibe yi ak soppe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci réew mi ak bitim réew, ngir seeni pësëf ak seen taxawaay ci ndigal yi ñu weesu. Waaye mi ngi leen ci ñaanal ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, barke Cheikh Mamadul Fadal Mbakke. Gannaaw loolu, Sëriñ Murtala Mbakke ibnu Cheikh Mamadul Fadal Mbakke mi ngi leen di yëgal ne liggéeyu tooli Sëriñ Abul Baraka Mbakke, xalifa Cheikh Mamadul Fadal Mbakke, ya nekke Madina Mbooba, suba ci ajjuma ji dañu faa war a dem ngir bàddali liggéey ba. Toolu gerte ba nga xam ne dañu koo naafoon, toolu gerte ba nga xam ne dañu koo diqi woon, dajale ko, naaf ko, dañu ko war a bàcc, for pàkk ya, jiri ko, for pàkk ya, dajale ngooñ ma, def ko benn jal. Waaye itam toolu dugub ba dañu faa war a dem bojj ko, jiri ko, sol ko ci ay saaku. Sëriñ bi sant mbooloo mi, soññi leen, ñaanal leen, yewi leen. Sëriñ bi nag mi ngi ko yëgal buntu kër yi njabooti Cheikh Mamadou Fadal, di ko yëgal mboolem seex yi aju ci kër Cheikh Mamadou Fadal ak mboolem jëwriñ yi ak jëwriñ yi dayre yi ak soppe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci réew mi ak bitim réew. Bëgg nu waaj te teel a dem te yóbbaale ay njëfandukaay lu mel ne fourchette ak ay radu ak i sendal ak i paan ak i bool ak i saaku. Waaye nu yóbbaale lépp lu mën a yéwénal mbojj ma, ci lu mel ne ay tame, yóbbaale itam ay paan ak i saaku ak lu mën a yéwénal liggéey ba. Mi ngi ñaan transporteurs yi jàppale taalibe yi ñu mën a dem dellu siwaat. Sëriñ baa nga ñaan nu dem ci jàmm, dellu siwaat ci jàmm, te làq ci ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, barke Cheikh Ahmadou Bamba, barke Cheikh Mamadou Fadel.